Ku baax, maa ngi lay ziar. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax. Man nga doon woo démb.
Sëñ bi, nee naa la man amul lu may wax ak yow.
Maa ngi jégalu bu baax.
Man déggoo la.
Waaw, dégg naa olof. Waaw, ma ni maa ngi jégalu laa wax bu baax.
Déglu comme naka?
Waaw, comme affaire yi ni mu demee, saaga yeeg yooyu quoi, parce que dama bëgg ñu waxtaan moo tax.
Man lu may waxtaan ak yow, su may waxtaan ak yow.
Waaw, dama bëgg ñu laayante biir rek parce que.
Non, non, man mënu maa laayante ak yow bi yëpp.
Ah.
Mënu maa waxtaan ak yow, sëñ bi.
Waaw, dama bëgg ñu laayante biir rek, wax dëgg Yàlla, comme gannaaw ay jàmm, wax dëgg dama bëgg ñu laayante biir rek, man ak yow waxtaan.
Laayante biir comme naka?
Waaw, parce que xam nga, maanaam dafa am lu ma jaaxal man.
Oui.
Lu ma jaaxal te it bëgg nga laayee ma biir moo tax may wax ak yow, parce que gannaaw ay jàmm, parce que.
Lan moo la jaaxal yow?
Maanaam sama numéro, nan nga def ba am sama numéro, loolu moom daf ma jaaxal. Aussi ni nga def ba dugg sama compte it jaaxal na ma trop.
Ma dugg ci compte ban?
Sama compte Wave bi.
Compte ban laa dugg? Lu ma fa jël?
Ah. Non, compte bi moom jëloo fa dara, bu ñu waxantee dëgg rek, jëloo fa dara, parce que man it wax dëgg Yàlla nee nga ma sàcc laa, mais man bu ma jëloon sa alal dama la koy delloo, parce que bi ma woowee ne ma Xaadim laa tudd, dama jaawale, dama ne la bu fekkee sa xaalis da mu ngi ci man, da nga ci jot, loolu moom bu mu la jaaxal. Xam nga moom loolu laa la wax, ne la bu fekkee sa xaalis la moom, loolu moom nekk sa xel dal, da nga ci jot, léegi daa la ko yónnee. Xam nga loolu laa la wax. Kon du ma sàcc, du ma sàcc, loolu xalaatuma ko sax, mais man ni nga def ba am sama numéro ak ni nga def ba dugg sama compte, loolu moom dama ciy xalaat, ak ni nga def aussi ba xam ñan laa envoyé xaalis, loolu moo nekk sama problème. Ma ni comme gannaaw ay jàmm, tey it ñun ñëpp ay nit lañ te ay sénégalais lañ, xaaral après man dinaa ko woo ci jekk ak teraanga mu expliquer ma ma mën a xam. Non.
Lépp luy daw ci Sénégal, su ma xëyee dama koy xam.
Ah, lépp lu xaw Sénégal.
Lépp luy daw ci Sénégal.
Waaw.
Saa yu ma xëyee dama koy xam. Dama koy gis nii.
Waaw. Waaw.
Kuy dugg ak kuy génn ak kuy dem ak yëpp dama koy xam.
Waaw. Waaw.
Damay toog fu ma toog.
Waaw.
Li ma neex laay gis, li ma neex laay def.
Waaw.
Compte banque sax su ma neexee mën naa fa dugg, kenn du tee. Mën naa dugg seen compte bi, wii de li ñu yor yëpp ak ci sama wet.
Waaw. Non, man xam naa ni man nga ko, parce que xam naa ni man nga ko, parce que man xam naa moins 5 moo tere woon ma jox la sama code bi, parce que dama yaakaaroon ni ku juum nga rek, te loolu daf may dal, man damay juum, parce que ñeneen ñi mel ni man sax mën nañ juumee loolu.
Sa compte ñaata moo fa nekkoon?
Non, sama compte moom moment boobu amul woon xaalis sax, wax dëgg Yàlla, fekkoon na xaalis bi ci nekkoon retiré woon naa ko.
Ay ñaata?
Non, xaalis bi retiré woon naa ko parce que dama ko transféré kii, transféré kii, transféré kii, amoon na xaalis, amoon na ay 1 million nangam yi nga wax sax, parce que man tiitaloon na ma sax, mais à la fin woon na.
Mooy ba ma lay woo noonu.
Waaw.
Voilà, d'accord. Xam fan laa ko jëlee?
Waaw.
Mooy 180 bi.
Sama
Mooy numéro 180 bi.
numéro 180.
Waaw, 64 05, transféré nga ko 1 million 800 et quelque.
Waaw, kooku, waaw, kooku envoyé naa ko xaalis, waaw.
Sa numéro foofu laa ko jëlee.
Ah, ci kooku nga ko jëlee.
Waaw.
Ah, d'accord, wax nga dëgg, kooku man maa ko envoyé xaalis, mais xaalis boobu moom jot na ci wala yow da nga récupéré xaalis boobu?
Xaalis yëpp retiré naa ko.
Ah, retiré nga ko ci moom.
Allo?
Waaw, da nga ko retiré ci moom.
Xaalis bi retiré naa ko.
Ah, ci moom nga ko retiré.
Waaw, ci compte boobu laa ko retiré. Du ci man bi.
Ah, ci compte am, mais man sama compte kon laaloo ko, parce que man gis naa ni retiré naa ko, envoyé naa ko ba mu dem ci compte am moom.
Mais sa compte yow laalu ma ko.
Waaw, sama compte moom laaloo ko, waaw, parce que man bi ma waxee ne ma retiré naa xaalis boobu maa ko lekk it, man xam naa ne set naa ci, parce que xaalisu jàmbur la woon, mais envoyé naa ko borom ba pare. Même boo ko jëlee ci borom it, ci borom nga ko jëlee, parce que man envoyé naa ko, woo na ma ne ma gis naa ko. Booba nag booba laa gëj a déggante ak moom quoi.
D'accord.
Mais man loolu moo ma jaaxaloon, ni nga def daal ba jël sama kon numéro, est-ce que du ko, parce que man nit da ne ma est-ce que amul numéro yu gudd yooyu noonu di la woo? Ma ne ko man kay démb am na numéro bu gudd bu ma woo, bu ma raccroché ko ba wuyu ko, mun ma numéro boobu waroo ko woon a wuyu, parce que est-ce que du ci la jaar pour dugg sa compte? Kon du numéro boobu.
Ay, numéro boobu la, oui.
Ndax dama bëgg nga dimbale ma rek, leeralal ma, ubbi sama bopp tuuti. Ndax dama bëgg nga dimbale ma rek, laayante biir quoi, parce que man fi mu ne nii bu fekkoon ni dama yor sa dara, boo ma ko laajee, barki Seydina Muhammad, dama la koy jox.
Non, mënuma laante yow bi.
Waaw, ndax lan?
Dama koo xam rek.
Ah, mais man war nga mën a ubbi sama bopp, man sama jëm bopp, xanaa loolu war nga ma ko mën a dimbale.
Bu doon ne ku ma xam xamul ci man dara.
Waaw.
Mën naa laayante ak yow biir, mais comme que xam nga si man dara, mënu maa laayante ak yow biir.
Waaw, mais man xam naa ci yow dara, mais man ak yow it jote wuñ dara parce que sore nañu, xamante wuñ, mosuñu gisante, te it àddina mën naa dox bañ dee te ñu gisante.
Non, man ñaanuma Yàlla gisante ak yow.
Voilà, kon moo tax ma yaakaar ne war nga ma mën a laawee biir.
Non, man bëgguma nga am sama benn contact boo xam ne man lay doxee, yow nga yore ko. Non, bëgguma nga yor ko.
Non, du ma ko yor, intéressé wu ma sax nag, wax dëgg Yàlla. Man comme mucc naa ci loolu, man damay raye sama Wave moom dootu am xaalis moom. Orange Money kasaale ko noonu moom, pare naa ci côté yooyu moom. Man moom xam naa ne comme mucc naa ci démb moom waxatuma.
Démb da nga am chance, sama ko joxoon.
Waaw.
Da nga fay lépp.
La ilaha illallah.
Dama ko joxoon, da nga fay lépp. Sëñ bi, naa la xamal leen nag, gis nga réew mi, réewum Sénégal la.
Waaw.
Xaalis bu leew amu fi.
Waaw.
Kun la sama xaalis leew na, daf lay nax. Waxu la lu am. Parce que xamoon nu mu ko amee, mosoo ko gis ba mu koy am.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Kon kun la sama xaalis leew na.
Waaw.
Soo ko mënee wax da ngay fen na ko, da ngay fen. Nga xam ne xaalisam lewul.
Waaw.
Parce que nit du ut xaalis ñëw na nii laa ko utee wala nii laa ko amee. Non, tamit.
Waaw.
Li Yàlla rek moo xam, mais kenn xamul.
Léegi waa jooju moom bi nga retiré xaalisam, woo na la wala woowu la?
Woo ma ba tey. Maa ko doon oo muy coupé. Dama ko bëggoon a oo na ko grand, retiré naa sa xaalis 1 million 700, mais mënoo si dara nag. Sëñ bi, merci, jërëjëf.
Mais grand, bul di retiré lépp, dee ko ci may dara sax boobu.
Nga may enregistré nii.
Non, arrêté ma la sax, Yàlla xam na ne arrêté ma la, sama place laa nekk, dama ne naa la woo rek pour loolu moo ubboon sama bopp bi, Yàlla.
Ok, baax na, merci, jërëjëf.
Ay sama waa ji, yow daal yaay ndaanaan dëgg.
Kii doomu xaj nga naan.